Wàllu Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar. Waaw, mais nag bureau yi si des tamit yaakaar naa noonu la war a mën a demee, ndaxte yeneen parti yëpp moom ko mënee teew nañu.
Foog nga ne ni nit ñi tàmbalee ñëw di def ful, bu fekkee wéy na dañuy dem ba yàgg ñu yokk heure bi, wala dana am ñeen duñu wote ci heure bi jeex?
Waaw, ça dépend ci sous-préfet rek, ndaxte instant bi moom bu fekkee ne nii la continuer, am naa yaakaar ne avant 18 heures xëy na boog ñu am li ñu pourcentage bi nga xamante ni moom lañ soxla, wala bu fekkee ne après 18 heures jot na te nit ñi continuer di ñëw tamit, waaw, bu fekkee préfet d'accord na ko tamit ñu def dérogation rek, may nit ñi ñu woote, ndaxte tamit ñoom tamit ay citoyen la, waaw.
Amu leen benn jafe-jafe yéen itam ci ngeen tënk?
Déedéet, macha Allah, fi mu nekk nii moom alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Moustapha.
Waaw Baye Cheikh.
Waaw, léegi bu fi amul leen loo war laaj rek.
Waaw kay, xanaa laaj rek ndax amu ci kilifa yi nga xamante ni si ràññee nañ leen ci wàllu politique, ndax gisoo fi kenn wala ñi nga xam ne ñooy voté rek ñoo fi nekk?
Ndax kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu politique kenn ñëw na fi wote si wala daal ñu fi ràññee bu baax daal?
Fii nag daanaka kilifa yi fi war a voté moom daanaka ñëwaguñ, wala boog bu fekkee ne am na fi tamit, waaw, ñëwaguñ nag, ñëwaguñ, waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha.
Waaw kay Baye Cheikh.
Kon bu fekkee àgg naa fa dinaa def fii. Bu doonoon Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu ñoo ko bëgg fii ci hôpitalu Ndiaye ci Daaru Tanzil ak rajo Baol Média lu waaye def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh, cant ak ngërëm da koy ñeel ci loolee nga xamante ni si rek mooy liggéey bu am solo boobu. Bu ko defee rek xam naa comme ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee saa su nekk rek, jéem a fexe àndaat ak ñi nga xamante ni si rek ñoo nekk ci liggéey bi. Léegi rek xam naa danañ jokkoo nag ci kanam comme ni ñu ko waxee woon, Serigne Modou Diop Thiat mi nga xamante ni si rek kilifa la ci dëkk bi, di kilifa ci réew mi, am déclaration yoo xam ne ni incha allahu rabbi fas yéene na ko yëkkati foofee ca centre de vote ba nga xam moom lay voté ca Ndaam. Bu ko defee rek ku ci mel ni Cheikh Mamadou Moustapha ñi ngi moom it mi ngi ci yoon wi, nekk foofee ca Mbàkke, ndax it Mbàkke ci bëccëg nit ñi dañoo demoon, kenn nekkutoon ci centre de vote yi. Bu ko defee rek ci kanam tuuti danañ fa dellu ngir xool rek ndax dellusiwaat nañ, ndax li des ci waxtu wi mu noppi ci wàllu wote yi ñu arrêté bareetul lool. Ñu jàpp naa ne ci 2 heures de temps lay tollool. Xamuñ nag ba xam ndax danañ ko prolongé wala déet, ndax dana mat ci noonu wala déet, waaye lu ci mën a am rek incha allahu rabbi des na ci gën a yaatal incha allah bu ci kanamee tuuti. Waaw kay, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, jaajëfal leen di kaddu yooyu nga xamante ni si PDG Mamadou Diop Thiat mi ngi ko fas yéene yëkkati comme ni mu koy defee saa su nekk rek. Bu ko defee dañuy daal di ànd ak ñoom dem seeti ko. Seydina Ousmane, maa ngi lay nuyu di la ziaraat bu baax ci liggéey bi.
Mel ni déclaration bi dépassé na, ñu tàllal suñu micro mu Diop Thiat, directeur bu Baol Média. Su mel ni mi ngi yëkkati ay kaddu fii nga xam ne ni mooy arrondissement bu Ndam.
Kenn warul xaar ñu la ci woo. Surtout ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ, maanaam di ay ndaw, soxla suñu avenir suba, waruñoo xaar ñu ñu ci woo. Ñun ñoo war a takkal suñu bopp, jóg ñëw fii. Ñu seetlu itam nag saa yu mel nii, lu mel nii saa yu amee da nga ci gis wala nga dégg ci loo xam ne doo xam lu muy nuru. Mooy lu mel ne di joxe ay ceeb pour ñu wateel la, di joxe xaalis. Xam nga ñu bari dañ naan mbirum jaam, mbirum jaam dañoo yaakaar ni ñun jàppoon rek jamonoy buur la, waaye ñooñu duñu ay jaam, dañ leen ëpp doole. Ab jaam mooy ki nga xam ne jël na ngoram jaay ko. Lim ko jaayee mooy Loo xam ne lu waroon a defar àdduna la, maanaam lu waroon defal àdduna am defar àdduna ëllëgam. Kon mbir mi bu ñu demee ba yegg ci jaadu ñun jeunes yi, parce que am la man gis naa fi ay jeunes yoo xam ne tax ñëw pour joxe seen xalaat, am seen xalaat mooy joxe seen kàddu. Jeunes yooyu nag jàpp naa ne sax liñ war a li war a nax jigéen ñi sax warul nax ndaw, donte yabuma jigéen ñi, mais li leen war a nax warul nax ndaw. Ku mel ne jigéen jeune nga xam ne yow xale bu ndaw nga war a topp sa ëllëg, nga génn fii ñu yëkkati xaalis jox la ko ne la wateel bi yow, kon jàppal ne yow sa jëm bopp. Su fekkee ne tey nit ñëw na ne la demal sàcc portable bi, da nga ko sàcc ndax da ngaa jaay sa ngor. Nit dafa war di dox ak coobareem, nit dafa war a jox ak ci conscience tranquille. Ñu sàmm suñu ëllëg te xam ne lii ñu jëm nii ak li ñu dëgmal nii lu am njariñ la, lu am solo la, lu ñu yitteel la, ndax fa la ñuy tànne la ñuy jariñ, fa la ñuy tànne député yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci courant bi coupé na, fa la ñuy tànne ci suñu avenir, ci mbay mi nga xam ne war nañoo toppatoo mbay mi, fa la ñuy tànne ci suñu pétrole bi ak suñu gaz bi nga xam ne nii ñu ngi ko yor ci réew mi war koo séddale, fa la ñuy tànne, fa la ñuy tànne. Ñu ngi dégg ay loi yoo xam ne nii ay loi góor jigéen la, fa la ñuy tànne ña fa taxaw. Kon mbir mi mën nañ ne sax daanaka mbirum diine la, parce que tey ku ne sa carte dafa am njariñ bu muy def. Kon bu fekkee ne yéen ñëpp nit jël na la ngir coobareem, neexal la xaalis ngir war a jaay nga sa ngor, te nag dañoo war a sàmm suñu ëllëg. May wax ak sama mbokk jeune yi, man jeune laa, comme ni ma ko waxee woon ci affaire immigration clandestine, ma ne leen man ndaw laa, góorgóorlu naa taxawal entreprise, xaaruma ci ndimbalu sëriñ, xaaruma ci ndimbalu politicien. Lu mel ni itam noonu la, bu jotee kenn ku ne li nga xam ne mu gën xaar tey jënd tey su koy topp di yuuxu nga saaku ceeb bi mu la jox. Te bi may ñëw damaa gis lu doy waar, nit su demee ba ñuy jël xaalis di ko def wala ñuy jël ceeb di ko ko jox mu di ko def ci biiram, kooku jàppal ne kuy jaay ngoram. Nit dafa war a am ngor, nit dafa war a sàmm boppam. Képp koo xam ne nii nag jaay nga ko, képp koo xam ne nii jox nañ la ceeb wala ñu jox la nangam, ceeb bi day jeex, da nga koy yóbbu ci wana ba mu jeex. Jàppal ne yow jaay nga sa ngor goo xam ne boo jaamoo Yàlla da nga xam ne jaay nga sa ngor goo xam ne da boo jaamoo Yàlla gëmoo sax sa jaamoo Yàlla dina sot. Kon jàppal ne ki nga xam ne def na noonu mën naa jël awraam jaay, parce que nit dafa warul dara, warul tax muy jaay dara am lu dul lu jëm ci diineem, te lii dafa jëm ci diine. Te it bala nga koy jaay ci yenn anam yoo xam ne nii nit la koo xam ne yow bakkanam dong moom moo ko fa bàyyi. Boo xoolee tey assemblée bi jàll, gisuñu benn njariñ boo xam ne am na fa. Daanaka ñu bari ña fa toogoon ñii dañ naan man député Macky Sall la, man député opposition bi la, amuñu benn njariñ. Nañu tànn te nag bu ñu tànnee ñu xam ñi ñuy tànn bu baax. Bu ñu tànn koo xam daf ñuy jox xaalis, ki ñuy jox xaalis amul benn njariñ. Kooku bu xaalis ba jeexee fàtte na la, junni bi mu lay jox doo ko dundee lu mat weer mu jeex, doo ko dundee lu mat ay fan mu jeex, boo jëndee crédit sax mu jeex. Yow nga bëgg nag mu jël junni jox la ko, yow nga jox ko loo xam ne ni dina ba 5 at, te 5 at yooyu lu ne dina fi taxaw. Comme ni ma ko waxee, loi bu ne dina fi taxaw. Ñaata loi lañ fi taxaw? Fan yi ñu ngi dégg loi buñ taxawal boo xam ne nii dañuy fexe comme ni ñuy defee suñu ginaaru pondeuse yi nga xam ne dañuy fexe nit mbay mi daal di gaaw ñor lool. Mais loolu foo ko lekk ban conséquence xam nga lan nga ciy jël? Mais il faut ñu xam lu bari, il faut ñu am yaakaar. Bu ñu tax bu suñu yaakaar tax dañu am yaakaar, mais ci ñan lañ ko am? Ndax ñi fi teewoon lañ ko am, ñi fi teewoon kenn dootu amati ci ñoom yaakaar, mais ci ñeneen lañ koy amaat. Loolu nag bopp na kenn ci daal képp ku yëkkati xaalis di la ko jox, jàppal ne jox na la yar ba nga ci dina la ci bàcc bam sa sap. Loolu laa amoon ci may wax.
Mu mel ne am na tamit loo xam ne ku nemmeeku nañ ko ci yenn bureau de vote, centre de vote yi, dafa mel ne askan bi génn ñu bu baax vote loolu.
Waaw, askan bi man damaa jàpp dañoo war a génn, ndax dara ëppul solo dem wate ji, dara ëppul solo nga dem wate ji, ndax da ngay tànn ka la fa tegal. Képp koo xam ne nii génnoo wate ji, soo gisee lu la naqari génn, boo ko waxee gars yii ma gis nii dañ laa war a jàpp, parce que ba ko xeex jotee demoo xeexi. Nit dafa war a dem joxe xalaatam. Sa xalaat bi nga ko jox ne da ngaa war a ànd ak sa conscience tranquille, sa coobare. Suñu mag ñi fi ne woon kenn daaw leen jënd, am na ñoo xam ne dee nañ ndax bañ, kenn daaw leen jënd ci seen carte, kenn daaw leen jënd ci ceeb, surtout ñi jël yëkkati ceeb jox la nga ko def sa biir, jaamu ci Yàlla, tëdd fanaan sa jabar, nga jàpp ne yow li nga def dëgg la wala am na njëriñ. Amul njëriñ. Nit warul nangu lool. Nit ñi dañoo war a génn. Képp koo xam ne nii lu mel nii am na, génnoo ñëw wate si. Bu lii jàllee sa courant di coupé wala sa ceeb seer gi nga fi mu toll nii daanaka kilo ceeb ak léegi ma àgg 100 dërëm, sa ceeb seer wala sa courant nga taxaw di ko wax naan dafa def nangam, jàppal ne yow dañ laa war a jàpp, dañ laa war a dugg ndax joxe woon sa xalaat. Képp koo xam ne ni joxe nga sa xalaat nag ca ña koy yokk, bu ëllëgee boo waxee da ngaa naafee ndax yaa faroon, yaa faroon.
Ginnaaw ba nga joxe conseil population bi, nan ngay wax ñi nga xam ne ñoom lañ élire yóbbu leen Assemblée nationale?
Waaw, ñooñu li ma leen dégg. Jërëjëf, ñooñu li ñu leen waaw, maa ngi jël. Waaw kay rek moo ñu góorgóorlu. Xam ne ay nit lañ ñoo xam ne dañu fee bàyyi ay yaay ki bàyyi ak doom ak ay imam ak ay kilifa diine yoo xam ne nii jàppal ne ñoom ay royteef lañ war a doon. Képp koo xam ne nii kenn nit nga ku taxaw ñu dee déggu, jàppal ne imam nga. Kii taxaw nii di wax ak man nii tamuy takk der bi imam la, parce que jiite na mbooloom bari, ñun ñëpp moo ñu yilif. Bu ñu forcé woon ni ñu jóge leen fii, ñu jóge fi. Képp koo xam ne tànn nañ la ci carte yóbbu la foofu, jàppal ne imam nga. Imam nag du wor, imam du wor, imam du jàmm, imam du naafeq. Bu ñuy wate lu bon nga wate ci la maam Abdou Aziz Dabakh waxoon rek, ku ne da nga xalaat sa bàmmeel. Sa bàmmeel nag ku ne da nga ci dugg. Koppar yi ñu lay jox, alal bi lay jox, ay ONG yi nga ànd ak moom, xoolal yooyu amul njariñ. Li am njariñ mooy ëllëg, te nañ sàmm xam ne ëllëg moo jar a bàyyi xel. Leneen lu waaye def lu dul bàyyi xel ëllëg, yaa ngi ci erreur.
Jërëjëf. Baraka, jërëjëf Cheikh Moustapha. Yaakaar naa dégg déclaration bi nga xam ne ni moom la Modou Diop Thiat def ci Baol Média FM ak leneen ci site internet yoo xam ne ni teewoon nañ fa. Rawat na Baol Média TV moom itam yaakaar naa ci kanam tuuti incha Allah rabbi ngeen ko am ci ay image ak yeneen site internet yoo xam ne teew na fa ak leneen ci média boo xam ne itam teew nañ ci doon ko jàllale en direct. Bu fekkee itam am nga leneen looy laaj, bu fekkee amuloo laaj bala ñoo jébbale antenne bi incha Allah rabbi rek.
Seydina Ousmane.
Di fàttali itam doon la ko defalee fii ci Ndaam la ko defee, muy déclaration bu am solo boo xam ne nii yaakaar naa ñi ko dégg itam war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax déclaration bu am solo la, kenn ku ci ne imaam nga ci la nga xam ne nii moom la lay dénk par rapport ak ki nga xam ne nii day ñëw rek moom nekkal fi boppam.
Am na solo.
Kon député bu dem assemblée itam nan nga war a nekk muy assemblée bi nga xam ne muy assemblée peuple bi, te bañ a nekk sa assemblée sa député bopp. Ndax kenn am na ci ñoo xam ne nii seen bopp lañ fi nekkal.
Seydina Ousmane.
Dañuy wax itam ni Cheikh Moustapha, waaw.
Waaw kay, mu mel ni am na solo. Noonu nga xamante ne si noonu la ko Modou Diop waxee.
Xam naa di tëjee si ne.
Waaw.
Am na menn mbokk mu doon wax ne dafa am lu ñuy wax député sélection ak député yoo xam ne dañ leen tànn fal leen. Kon kenn ku ci ne fa nga toog daal na fa bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Moustapha, bu fekkee ne jàmpul mu mel ni ñu ngi gis benn kan la, Cheikh Moustapha.
Waaw, dafa mel ni Cheikh Waaw.
def déclaration. Ba noppi ñu xool kan la.
Kon Damay waaw, bu ko defee nga xool ko, ma dem dellusiwaat, ndax Cheikh Mamadou Moustapha ñi ngi mi ngi yëglu te moom daa jëm boori Mbàkke.
Waaw.
Waaw kay, daa nekk boori Mbàkke. Bu ko defee ma daat koy jëli te ñëwaat, Cheikh
Waaw.
Cheikh Mamadou Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ku baax, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Di la ñaanal jàmm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, yaa ngi ci diwaanu Mbàkke.
École Mame Serama Fall. Bureau de vote yi 11 bureau de vote la. Yaakaar naa moo fi nekk. Te it moom lañ ci gisit nag. Waaye gis nañu nit ñi dañuy ñëw ñëw benn benn. Dimb gi dëgg dëgg moom am. Xaw ma nag di ñëwoon ci suba, waaye actuellement nii may wax ak yow ni moom, daanaka ay benn benn rek kay ñëw. Parce que boo ko dee wàññi sax bëriwul.
Est-ce que
Am na ci xeeti bureau yoo xam ne sax boo ci duggoon, maanaam fekk fa kuy wote.
Loolu kéemaan la.
Mu leer, waaw, fekk fa kuy wote.
Kéemaan. Te bureau boobu te centre boobu, Cheikh Moustapha.
Waaw.
Bokk na ci centre yi nga xam ne ñoo gën a mag ci biir Mbàkke Bawol. Ba nga xamante ne si saa su nekk boo déggee ne am na ku fa gañe rek, xelam day dal, bu ko defee daw wutiwaat yeneen yi ci des lu ci mel ne école 3 ak école 1.
Xam naa bu ma jógee ci sax, école 3 laa war a dugg nii. Waaye daal loolu mën na ko ci moom. Mën naa ko jot a gis ci loo xam ni maanaam mën na ko fee àddu jëmee par benn benn daal ñoo dugg ci di wote si.
Kéemaan la.
Xëy na nag bu kër gi xawee sedd tuuti wala mu xaw a naaju xaw a wàññi ko, ñoom daañu ñëw ngir mën a feeñal seen yéene. Def comme ni citoyen bi def, comme ni ñu ko war a defee. Waaye daal xumb gi ak ñi war a ñëw pour indi vote yi vote bi des na, ndax léeg-léeg nga dugg seen bureau boo xam ne sax doo gis ko fa nekk di wote. Xam naa ma tënk ndax am na ñeneen soxla antenne bi. Maa dama jox lës rek mu résumé ko ci français. Incha Allah bi après ma daal di yëkkati ak jotaay bi, daal di dugg ak yéen ba école 3 incha Allah.
Baax na.
Voilà, suñu ñu ngi lay ziar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay. Voilà, comme ni ko sëñ Moustapha waxee. Pour l'instant constaté dañ fi que ne y a des gens yoo xamante ni peut-être dañuy ñëw petit à petit, comme ni ko français di waxee, ndànk ndànk la ñuy ñëw. Mais je pense bien que ne d'ici quelques heures dinañ fuy gis ay nit. Mais moment bi may waxee yow, ñu ngi constaté ku ci mel ni le maire, le ex maire monsieur Abdou Mbacké Ndaw, muy dugg ci biir centre bi nga xamante ni mooy centre Mame Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa bu fekkee ni day joxe ay discours wala day def benn déclaration, peut-être sëñ Moustapha mën na ko jige. Bu doon loolu ñu eggalewaat ci.
Ñu daal di eggale. Comme pour l'instant nii daal ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di maire Abdou Mbacké Ndaw, ex maire. Ñu bëgg koo dékk suñu micro ba xam lan lay déclaré, maanaam lan la fas yéene wax ci visite bi nga xamante ni mu ngi koy def ci centre bi nga xamante ni mooy centre bi gën a mag, bi bokk ci gën a mag ci fii di diwaanu Mbacké. Pour l'instant, en attendant, mu ngi ci biir bureau bi. Xam naa dañuy xaar bu génnee rek ñu daal di koy jéem a dékk suñu micro. Bu fekkee ni dinañu ko nangul itam, dinañ ko jox.
Incha allah.
Xam ci moom rek la ñuy continuer di wax que ne moment bi daal li ñu fi seetlu daal mooy nit ñi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xam naa ci kanam peut-être bu ñu génnee ci mbirum añ yeeg yooyu dina gën a yaatal nit ñi gën a mën a ñëw, ndax jamono ji gars yi ni ñuy voté dafay mel ni ci ngoon gi la ñuy gën a farlu ci voté bi, waaye nekk na loo xamante ni daal instant bi xaw na sooxe, waaw, voté bi xaw na sooxe ndànk-ndànk, mais nemmeeku mu ñu benn violation rek.
Loolu am na solo. Kon bu ko defee rek moom bokk na ci ñi nga xamee ni bokk na ci ñi investir.
Waaw, Cheikh Moustapha. Xam ne comme ancien maire Abdou Mbacké Ndaw.
Waaw.
Mi ngi ci biir centre bi di visiter. Comme ni nga ko doon defee. Léegi damay jox benn naataango nga xam ne ci accompagné bi la bokk, ñu koy wax Serigne Saliou. Moom it mu ñëw ci ay leeral tuuti lu waral jéego yi fii, ndax fii lañ njëkkee wala na feneen fu ñu jaar doog ñëw fii. Bu ko defee rapidement rek ñu doog a dem ci yeneen itte. Waaw.
Baax na, incha allah.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu bu baax te di leen jaajëfal. Maa ngi tudd Sëñ Saliou, bokk Wallu, di liggéey ci chargé de élection. Ñun nag Yàlla dogal ñu ànd ak maire Abdou Mbacké Ndaw, mu doon suñu candidat. Ñu nag voté na ba pare, mais ñu ngi def tour de centre. Te centre yi ñu doon yëpp, maanaam fekk nañ vote mi ngi def normal, mi ngi déroulé normal. Amuñu benn problème, amuñu jafe-jafe mandataire, amuñu jafe-jafe représentant bureau de vote. Te it li ñu gis suñu xel dal na pour élection yi. Incha Allah bi dañuy jël ndam bi fii dans le département de Mbacké bi yëpp, dañ koy gañ
Ate kon Cheikh Moustapha.
Waaw.
Ñoo ko dégg bu ko defee ma bàyyi gars yi antenne bi. Rapidement ñoom it.
Ma am tuuti rek lu ma ko laaj ci moom Baye Saliou moomu.
Baye Saliou. Aca sëñ Saliou. Sëñ Saliou. Aca borom jamono. Aca xaaral ma dégg.
Sëñ Saliou.
Aca bisimilah Cheikh Moustapha.
Waaw, sëñ Saliou. Saliou Baye Sall. Waaw, Baye Sall. Waaw kay, xam naa li ma bëggoon a laaj rek mooy ndax nemmeeku ngeen benn jafe-jafe, ndax ni nga xam ne noonu la élection daan demee ci diwaanu Mbacké, mu mel ni ren dégg guñ benn jafe-jafe bu am, mu mel ni lépp mi ngi jaar ci yoon.
Waaw, lépp mi ngi jaar ci yoon. Mi ngi jaar ci yoon, def nañ 12 centres yëpp. Yàlla dogal na fekk nañ fa suñuy représentant bureau de vote, fekk nañ fa it suñuy mandataire. Yàlla dogal na liggéey bi leen di liggéeyloo, ñu ngi ciy dox. Te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk seen kanam jiite leen, ñu ngi def chaque 30 minutes ñu def descente ci centre de vote. Ngir lan? Bëgg lépp lu ñu fekk lu méngoowut ak li loi bi wax, li yoon wax, ñu jaar fi ñu war a jaar pour autorité administrative bi. Ñu ànd ak ñoom ñu dégg ko. Waaw, suñu toll nii nag yaakaar naa ne élection daal mi ngi jaar ci yoon, macha Allah.
Kon alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ok, Cheikh Moustapha Karim.
Waaw.
Mu mel ni nekk na lu am solo. Macha Allah, comme noonu ñu ko waxee rek. Wala noonu ko Baye Sall leeralee. Tarkalla, léegi li ci dolli ko at mooy sànq nii. Ñoo ngi doon bàyyi xel ay ci tànk yu ne ci biti. Yor seen oto di Sonko Sonko. Xam naa ne nag loolu nag teel gum na ci li ma njorto. Ndax comme dañoo nekk ci affaire yi moom, nañu bàyyi rek mu daal di biir.
Waaw kay.
Mu mel ne nag nit ñaa ngi ñëw, Cheikh Moustapha, benn benn. Maa ngi seet El Hadj Mbaye Seck. Bu fekkee disponible rek ma dégg ko micro bi rapidement daal dem école 3.
Waaw, sëñ Mbaye Seck.
Xam nga, waaw, Mbaye Seck, waaw.
Waaw, bisimilah.
Après Mbaye.
Bachir, ñu ngi ziar.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Ñu def le tour des centres. Actuellement ñu ngi Mame Cheikh Ibrahima Fall. Di xool la situation par rapport ak taux de participation. Actuellement ñu ngi am confiance parce que ñi génn voté ñëpp wane nañ ne waaw, askan nañu voté.
Non, bu mu propagande waxal rek. Non, loolu.
On est confiant. Ñu ngi remercier nit ñi seen engouement ak seen participation. Pour l'instant amul benn incident boo xam ne ñu ngi koy signalé. À part quelques responsables APR yoo xam ne ñu ngi toog ci ay centre di jéem a influencer nit ñi ak di jéem a def ay achat de conscience. Mais fu ñu leen yëg rek, suñu ndaw ñi ñu ngi koy dem di ko saytu quoi.
Ati jërëjëf Cheikh Moussa Al Karim.
Waaw, Cheikh.
Xam naa yow ñu demoon na école 3 incha Allah.
Bu ko defee rek Cheikh Moustapha.
Waaw.
Waaw, boo fi gisee yeneen coalition yi it aussi it dana baax ñu jël leen ba xam ñoom it nemmeeku nañu ay jafe-jafeem déet.
Waaw, incha Allah, xam nga Baol Média ndey ji Cheikh la.
Waaw kay.
Tey njaaxanaa la tëddee. Man incha Allah rabbi loolu na soxal sedd. Dinaa la jëlal mboolem koo xam ne rek. Maanaam.
5 Baol Média FM.
Incha allahu rabbi.
Ci kanam ma dem école 3, dégg nga. Ay te jaajëf.
Baax na, incha allah rabbi. Bu ko defee rek damay daal di seeti keneen ci kanam tuuti ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biti, dinaa leen seet si. Bu ko defee damay def nii rek daal di dellusiwaat léegi nii. Waaw kay, bu ko defee rek comme ni ñuy defee tour du Sénégal en même temps, kilifa yi nga xamante ni si saa su nekk rek ñoom it ñoom la ñuy àndal, dañuy daal di seeti ku mel ni Bougane Gueye Dany. Bu ko defee moom it am na yeneen kaddu yoo xamante ni si moom it fas yéene na ko yëkkati, ñu déglu ko sëñ Bougane moom.
Ku nekk jóg na dem voté ji ni ko loi santaane ci réew mi. Ñu bari ñu ngi wax nag ne amul affluence, yëf yi nit ñi bari wuñu ci centre de vote yi. Il faut d'abord comprendre que force de sécurité yi nanguwuñu nga voté toog, mais beneen bi ci des mooy rapidité exécution wu vote bi. Vous avez vu, doo def 2 minutes ci biir bureau de vote bi, alors que bu doon élection locale, parfois nga xam ne dafay bari ay candidats, vous êtes obligé de faire peut-être 10 minutes. Donc, je crois que c'est d'abord ça qui l'explique. Mais l'autre fait non moins important, c'est que je voudrais profiter de l'occasion def une pensée boo xam ne suma xol la jóge, une pensée affective au président Maître Abdoulaye Wade. Du haut de ses 96 ans, il a tenu à venir voter pour ces élections. Loolu dafa am solo et dafa war a interpeller tous les Sénégalais et plus particulièrement la jeunesse sénégalaise. Vous avez une chance, la chance inédite de challenger le président Macky Sall. C'est vrai, sur le plan politique, am na ay jeunes leaders tey yoo xam ne duñu ko may dara, mais nag jot na au niveau des institutions de la République ñu am des institutions fortes yoo xam ne de jeunes Sénégalais, des Sénégalais engagés, déterminés, bëgg nañu taxawal seen réew. Fonction wu député, sénégalais yi dem nañu ba far fullaalatuñu ko. Jot na nag tey ñu génn dem voter ji massivement pour mun a challenger Macky Sall, pour mu xam ne déjà sénégalais yi dootuñu ko bàyyi mu nekk ci assemblée di def lu ko neex wala di doxale nu ko neex. Kon képp koo xam ne toog nga ci sa kër, képp koo xam ne génnuloo dem voter ji, bu ëllëgee nga la waay bul bokk ci ñuy wax, parce que joxoon nañ la opportunité pour nga wane sa kàddu ne am na njariñ ci réew mi te defuloo ko. Kon exemple bi maître Abdoulaye Wade def, jugee France ñëw jël jet privé ñëw pour voter si moom ci 96 ans am. Kon ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu 40, suñu rakk yi nekk ci seeni 18 ak seeni 20, jóg leen ngeen génn ñu dem voter ji, parce que képp ku toog ci sa kër voter jiwuloo, encore une fois yaa ngi dooleel lii fi nekk, yaa ngi dooleel corruption, yaa ngi dooleel jaay doole, yaa ngi dooleel ñàkk justice ci réew mi, parce que on a l'impression dans ce pays qu'il n'existe qu'un seul pouvoir, c'est le pouvoir exécutif. Amul pouvoir législatif, amul pouvoir judiciaire. Dem na ba tey bu nit ñi waxee, procureur bu waxee, nit ñi dootuñu ko gëm. Alors la jeunesse, vous avez une occasion rêvée pour changer les choses au Sénégal. Kon loolu moo doon kaddu bi nga xam ne Amoon naa ko doon ko lancé à l'endroit de la jeunesse, di wax nag ne nañu sécuriser vote yi. Wax naa ko, waxaat ko, waxati ko. Il y a deux fichiers électoraux. Li may bañ rek mooy ñu bàyyi ba ñu génnaat ci mbir mi, ñu ne Bougane waxoon na ko. Macky Sall ak ñi mu àndal taxaw nañu pour njuuj njaaj, pour labaj élection yi. Kon li ci des mooy yéen ñi génn voté ji, bu ngeen voté, sécuriser leen seen vote. Seen koñ ñi fay voté xam ngeen leen, seen commune ñi fay voté xam ngeen leen. Ñi ñu dugal ci ay car jële leen ci yeneen dëkk, koñ bu ñu ñëw, yéen ñi fa nekk takk leen seen ndigg, ngeen taxaw jëflante ko ak ñoom pour ñu bañ fa voter. Parce que transport boobu ñuy def, transfert boobu ñuy def, il faut qu'on y mette un terme. Et yëfu wuyu yooyu, yëfu njublang yooyu, ñoom loolu la ñu xam. C'est désormais acté, nit ñi danañ taxaw jàkkaarloog ñoom. Kon je crois que li des mooy ñu xaar incha Allah fermeture bureau de vote yi ni ñu ko amee yaakaar. Li tax ñu wàcc ci terrain bi boobaak léegi pour que l'opposition soit forte, l'opposition soit renforcée par les citoyens, ñu ñëw voter massivement pour que ñu mën a imposer cohabitation à Macky Sall. Da ngay dégg nag ñu naan.
Waaw kay, dégg ngeen kàddu yooyu di kàddu yi sëñ Bougane. Bu ko defee dañuy daal di jëliwaat suñ beneen ndaw rek, Cheikh Ousmane, maa ngi lay nuyuwaat di la ziar. Seydina Ousmane.
Ok, jërëjëf Cheikh Moustapha.
Waaw, sëñ bi mi ngi taxaw ba léegi wala?
Ñoo ngi leen siyaar baax. Mu mel ni suñu xaarim dafa commencé woon a dem.
Waaw.
Waaye bu ko defee dañ koy gëstu.
Waaw.
Moom itam mu ngir def interview boo xam ne nii dañ koy seq ak moom mu jàll ci Baol bi baax. Sëñ Xaadim. Waaw kay, sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara. Ah, yaa ngi en direct ci Baol Média FM 88.5. Mu mel ni gannaaw ba nga ñëwee fii ci Ndam rek, yan kàddu gi bëgg yi ci jàllale ko.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sell ba, di nuyu askanu, di nuyu peuple Sénégal, di rawatina ak département Mbacké ak Touba, di rafet njort ci élection yi nga xamante ni mi ngi bëri la fii ci Touba depuis ce matin ba tey. Ñu xam ne actuellement nii li ñuy xaar mooy waxtu wu rafet wi, muy 23 heures ou 0 heure, ñu jubilé wane waat fañ daan jaarale Macky Sall, jaarale la waat nañ ko fa. Mooy victoire.
Aywa, salaamaaleykum Seydina Ousmane. Seydina Ousmane, daa mel ni dégganteetuñ bu baax. Seydina Ousmane, allo Seydina Ousmane, Seydina Ousmane, Seydina Ousmane. Waaw kay, comme noonu ngeen ko déggee rek, mu doon jël sëñ Xaadim. Xam naa ci kanam tuuti danañ xool. Bu ko defee damay daal di jëli Cheikh Moustapha Gningue, moom mi nga xamante ni si it mi ngi ci yoon wi. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyuwaat. Jërëjëf. Waaw, Cheikh Moustapha.
Maa ngi lay nuyuwaat te di la ziar bu baax. Te di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Ate jamono bi PM nag toxal naa sama jëmm ba ci école Soxna Khady Penda.
Waaw.
9 bureau de vote moo fi nekk.
Mu jàkkaarloog centre bi ci Gawane.
Comme lañ ñeme ko fee rek, moom lañ ñeme ko fii encore. Muy mbooloo bi. Tax ko bari noonu 100%. Waaye nag teewut ñoo ngi ñëw ci vote ci. Comme ni ñu koy citoyen bi defee, comme ni ñu ko defee, waaye nag taxul mbooloo mi bari ci lool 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 lool. Teewut nag ñu ngi dugg par benn benn. Ak passeport comme ni ñu ko miine woon ci côté élection li ñu daan tere nit. Maa ngi fekk kenn ñu xam gën ko xam ci Bamba Thioune. Dama koy dékk suñu micro. Amadou, yaa ngi am direct ci Baol Média FM rapidement rek, bu ko defee ma daal di tuxal jëmm ji ndax dama bëgg def tuuru Mbàkke rapidement incha Allah. Amadou, nan nga gisee fii tey actuellement élection yi ni mu fi demee fii ci école Soxna Xari Penda?
Waaw, jërëjëf. Ci tàmbali ba léegi mën na ñun ñu ngi ñëw di voté di génn ndànk-ndànk. Xam naa ne bi ñu demee lu ëpp 1000 nit voté nañu. Xam naa ne fii ñu toll nii ñu ngi woon ci téeméer boo jël bi yegg 16 heures. Téeméer boo jël 39 voté. Ñu voté seulement am na ci yoo xam ne dañ koy méngale wala di ko tëkkale ak élection yi jàll nga xam ne bokkul, dañ doon voté ñaari yoon, nga xam ne waxtu bi ngay def day yàgg, moo tax rang bi doon gudd. Waaye bii nga xam ne benn yoon ngay voté, nit ki bu ñëwee rek dugg voté génn, rang bi du jot a gudd ndax day gaaw. Yooyu tamit day jaar bàyyi xel. Waaye bi ñuy egg midi lu ëpp 1047 nit voté nañ, maanaam mu eggoon ci lu romb mën naa ne 23%. Te loolu dégg naa sax au niveau communal préfet di wax ne noonu la tolloon. Maanaam téeméer bu nekk 23. Bi ñu mujjee xayma léegi bi 16 heures jotee, téeméer boo jël 39 voté nañu. Kon nit ñi ñu ngi dem jëlee, ñàkkul ne nawet bi am na lu mu ci def ba mbooloo mi ni mu waroon a dikkee ñëweewut noonu.
Boole ci it amoon na leneen loo xam ne ñàkkul ne tamit def na ci effet, maanaam mooy li nga xam ne mooy élection yi weesu am ute ak ñaar yeeg liste yu bëri yi ak élection yi ñàkkul ne moo tax, ndax juróom-ñetti liste rek la ñëw kii ko duggee, waaye nit ñaa ngi ñëw ndax nañu te tàmbali nañ ci ngoon gi di sentir ne nit ñi ñi ngi ñëw.
Ok, Cheikh Moustapha, bu dee amee question rek.
Xanaa kay sëñ Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, maa ngi lay déglu bu baax.
Maa ngi lay ziar, sa ndongole Moustapha Thiam la.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, ñu nemmeeku li nga xam ne ni wax nga ko léegi, mu mel ni 39%, ndax ci élection Mbacké ni nga xam ne noonu lañ ko jàppee saa su nekk, 39% tuutiwul ci ñi nga xamante ni si ñoo voté gun.
Waaw, bu dee ci waxtu wii la. Da ngay méngale élection ak moroomu élection. Bu dee ci élection législative yi mujjee woon a am 2017. Boo dee méngale waxtu wii ñu toll, élection yi ñi wooteegum ci waxtu yi moo ci pourcentage. Mais nag bu fekkee da nga ko bëgg a méngale ak local wala présidentiel, da ngay juum. Da ngay jël législative nga méngale ko moroomi législative am ci 2017 ba xam biñ tollee ci waxtu lii woote woon toll nañ wala déet. Te fii mu toll ñi wootee ko ñoo ëpp biñ ci tollee ci waxtu woowu ci 2017. Kon nit ñi ñi ngi ñëw di woote.
Waaye nemmeeku guloon fi benn jafe-jafe suba ba léegi.
Waa, yenn jafe-jafe yu ñu doon am daanaka yu ñuy corrigé la. Ñàkkul ne ñàkk maîtrise ñenn ñi ci représentant ci code électoral bi. Ci ay ci représenté day voté. Suppléant beeg ay titulaire kan moo ciy mën a voté. Boo ci nekkee mën ngaa voté, mënoo voté, waaye yooyu yëpp daanaka ak njàppale force de l'ordre yi seen ba nga xam ne centre ku fi ñëw da ngay ne ci li tax fees gi centre doon fees. Feeseewu ko, ndax da ngay gis ne ñoom ñi ngi ñuy jàppale ci ku fi warta nekk da ngay génn. Te bëri na élection li tax centre di fees, ñi ci bëri dañuy voté ba noppi. Waaye bu fekkee ne ku voté rek génn, centre yi mënta am mbooloo parce que boo voté dem sa yoon fees. Te loolu nag bokk na ci loolu. Takk der yi boobaa ñu ci dimbale mandataire rek a fi nekk war a voté, boo voté génn.
Am na solo.
Ak Cheikh Moustapha Al Karim, xam naa kon.
Bu ko defee rek nga daal di jëlaat hélico bi, daal ne coow rek ba école 3 di école Mame Cheikh Anta, foofu nga xamante ni si centre bu mag la, waa Sancaan ya di Daaru Salaam ak Gaawaan ñu ci bari ba Njóobeen Mbengeen ñu ci bari dañuy voté foofu.
Xam naa kon xam naa Cheikh Moustapha Karim. Te woy leen di teg seen i gët di dégg seen i nopp ci 88.5. Nee naa la lii neex ci xol. Ci Baol Média FM doon nga Maa ngi jëlaat hélico bi.
Képp. Waaw.
Ànd ak sama waa ji nag Cheikh Modou Fadal ak Modou Moustapha Bassirou. Naa woowu tur moom woowu ànd neex na. Waaw kay.
Am na solo, jaajëf. Baax na, jërëjëf, jaajëfal kooku di Cheikh Moustapha Bachirou Ñing ànd ak Cheikh Mamadou Fadal, ñoom it ña nga jëlaat hélico ba jëm fële ca école Mame Cheikh Anta Mbacké, jaar nañ école Cheikh Ibrahima Fall, jaar Soxna Xëri Penda. Soxna Xëri Penda nag moom moo nekk fii nga xamante ni moo jàkkaarloog centre de santé bi nekk ci Gaawaan ci poste courant bi, foofee nag nekk centre de vote bu mag, moom it waa Gaawaan gi xaaj bi yëpp foofu ak waa niñ koy waxatee ci waa Mbowen, ñu ci bari foofu la ñuy voté. École Mame Cheikh Rafal ñëpp xam ne Baye Fall yi ak waa Paleen gi xaaj bi yëpp foofu la ñuy voté it. Kon nag xam naa dañuy daal di def ak yéen noonu rek ci kanam tuuti rek ma daal di jëli Serigne Mouhamed Niang, moom it xooli ko ba xam jamono yi fan la féete, ndax it moom it ma nga ca beneen hélico ba war a dem ci gox-goxaan yi ngir leeral li nga xamante ni si moo fa nekk.
Tey rek bu ko defee dañuy daal di dem rek jëli Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyuwaat di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fayaat nuyoo.
Ak sa.
Di la ñaanal jàmm, di nuyuwaat auditeurs yi nag. Di wax ni Moustapha Bassirou, Cheikh Modou Fadal, tey ñoo war hélico bi di tourné ci tuuru Mbàkke Bawol ak di ko wër. Actuellement nii maa ngi école 3. Nañ ci nag 14 bureau de vote. Waaye comme dab rek, comme ni ñu gisee fee dañu gisee ci rek. Ndax dama xam ne askan bi dañuy gis ci ba wote. Wala jamono bi tembe dañuy waaj pour ñëw ngir wote. Waaye daal xumb ko def na. Tey léeg-léeg nga xool yenn bureau yoo xam ne sax ngir wote. Li ci ne gisees na ko ci. Moo gis mel ni mandataire yeeg gars yi nga xam ne ñoo ci rek ñoo fay taxaw noonu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci table bi. Nga gis mais pour mu xumb génn xumb bi mënul nekk. Tey xam naa boo wàññee li fi nekk ci nit it bariwul daal, bariwul. Xam naa nag peut-être dañoo wote ba guddi wala ñoo xam ne dañoo nekk ci semaine pour wàcc pour ñëw ngir wote. Xam naa damay jox kàddu gi léegi fàllu rek, bu ko defee mooy ci tënk rek. Ñu daal di waraat hélico bi. Xoolaat beneen école bi ñu mën a dem laataa ñu def tuuru jaaj bi sa foofu ci Baol Média FM.
Ok, Cheikh Modou Fadal.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal.
Di lay jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk auditeurs Baol Média yëpp rek. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, noonu la ñuy dikkewaat directement rek. Presque war nañ ne 14 bureau moo fi nekk ci bi nga xamante ne mooy, waaye itam ñu nemoo ci ak dal goo xamante ni daanaka daal xaw na doy waar. Ñu ko nañ ne ci ngoon gi lay gën a ay nit, waaye instant bi daal tekkeeral moo fi am. Ba comme ni ko sëñ Moussa waxee rek, mandataire yi bari na ci ñoo xamante ni sax des fois dañuy génn ci biti di football yu demee noonu. Ndax ay nit yoo xamante ni ñëwoon ci lu toll ci 14 bureau. Bi may waxee ak yow.
Waaw.
Mën naa ne benn bureau la nit ñi di dugg ak a génn ci moment bi may waxee.
Est-ce que
Yeneen bureau yi daanaka kenn nekku fi. Takk der yi aussi ñoom tamit ñu ngi toog. Daanaka daal fii daal tekkeeral moo fi am. Waaw, mu nekk loo xamante ni daal xam naa ne séntu ñoon ko daal ci ngoon gi. Ndax ngoon gi njortoon nañ ne dina am ak ñëw bu baax a baax. Mais instant bi daal sëñ Moustapha Bass.
Acca.
Cheikh Moustapha.
Cheikh Modou Moustapha.
Dama bëgg jël benn président bureau. Après mu ñëw ci, ndax ni ma gisee lii moom. Xam naa ñoom ñoo ma mën a leeral exact lu waral mu xaw a ñëw, wala dañuy ñëw ginnaaw may egsi, wala dañoo war a ñëwaat sama ginnaaw.
Loolu leer na.
Waaw, loolu itamit bëgg naa ngeen ñëw ci incha Allah rabbi. Xam naa tuuti rek ci kanam. Daa am kuy woote nii rek. Après ma dékk ko micro bi. Mu mën a indi ay leeral ci biir. Xaaral mi ngi ñëw nii sax incha Allah rabbi.
Dinañ am solo.
Ku baax, ginnaaw bi ma nuyoo ziar bu baax, yaa ngi en direct ci rajo Baol Média FM. Ñu gis ni fii ci école yi xëy na vote yi wala boog nit ñi bariwul ci liñ gis. Xëy na dañuy ñëw suñu ginnaaw wala dañuy nekk pour préparation pour ñëw ak noo dundee fi nga nekk ci école
bi. Waaw, c'est vrai que élection yi ni mu daan demee di moo quoi, ci bureau bi sa bureau 4 déjà centre bi rek centre témoin la, bureau bi tam mooy bureau témoin suñu centre. Comme ni mu daan bëree, par exemple heure yi daana fekk ñu am presque lu jege ay 300, instant mi ci ay 250, 80. Donc vraiment par rapport ak yeneen élection yi def na daal, parce que mën na am nag fii ak une heure de temps waaye nag ñëwandoo, mais li ma yaakaar ni moom taux dina am boobu na danañ ko am moom, vraiment la yaakaar.
Nga jàpp ni moo xalaat loolu?
Bon, dans un premier temps xëy na tam taw bi ci la, parce que hivernage xam ne nit ñi amuñ jot, xawoon naa taw, ñu mën nañ découragé, mais dafa mel tam élection te am nit ñi dañ sawarul tam seen local daal nit ñi gënoon am engouement, même ci biir campagne bi nit ñi ci lañ gënoon a sawar, vote bi tam ci nit ñi gënoon a sawar, ci dam am risque bu rëy rëy, mais ci ren fii daanaka tey moom mooy loolu, sant daal ay benn benn mooy am nit daanaka daal.
Jafe-jafe ndax dund ngeen ci dara ci ñi nga xam ne wote si ak buy takk?
Waaw, jafe-jafe amuñ ci benn problème moom, macha Allah, jafe-jafe amuñ benn problème moom, tout s'est passé bien quoi.
Kon Cheikh Moustapha, bu dee amuloo question boo koy laaj.
Waaw kay, xam naa mel na ni laaj nga ko question yëpp, xanaa kay laaj ko rek tuuti ndax ni nga xamante ni si mooy centre bi gën a mag ci centre yi. Voilà, ñëpp ràññee ko ndax waa Sancaan yi niñ daan ñëwee foofu, waa Daaru Salaam ak ñenn ci waa Ndiobène ak Mbengeen. Niñ ko nemmee ko nii nga ko waxee ñu dégg ko. Mu mel ni kon taux de vote bi wàññeeku na bu baax sax laay wax man mi nga xamee ni xam naa foofu bu baax a baax.
Waaw, ni ko waxee noonu la quoi, parce que dañuy wax en moom si Anta yaa ngi gañ Mbàkke. Suñu bureau 4 tam gañ Mbàkke. Fii mooy centre témoin, sama bureau bi 4 mooy bureau témoin. Léegi la fa préfet jógee, même gouverneur ñëw na fi léegi.
Waaw.
Mais constaté nañ ko vraiment moom cette fois ci taux bi daal dana baax moom. Waaw, parce que instant bi man maa ngi am 596 inscrits. Fi mu ne nii amatuma sax 300, maa ngi ci ay 260 nangam quoi, quatre amatul 280, 260. Kon ak soo xoolee daanaka léegi si jot. Kon lu mu bëri bëri mënuñu am sax 300.
Élection amoon ay 300 quelque jëm 400 daal.
Beneen bi ci des, bu fekkee ne nit ñi ñëwandoo nañ ci une heure de temps bi, jàpp nga ne ndax prolongé heure de vote bi dana ci am wala dañ koy dagg?
Waaw, loolu sax la code électoral bi wax. Suñ toogoon ba 6 heures jot, nit ñi dugg, lu ñu bëri bëri dañ leen dugal ci biir, donc suñu ci ñoom ñu voté moom noonu lay demee. Parce que ay nit dugg voté, ñu leen ñu tere leen. Mais tant que nit ñaa ngi ñëw moom, duñ gaaw a tëj. Ne boobu ñu prolongé. Mais suñ toogee ba seen gis ñu kenn duñu tëj. Mais tant que nit ñaa ngi ñëw moom vraiment duñ tëj. Parce que préfet jox nañu benn formulaire boo xam ne dañ koy remplir uniquement pour loolu la jëriñ, jox nañu ko waaw.
Ok, am na solo. Waaw Cheikh Moustapha, loolu am na solo.
Kon sañ seen gërëm dafa ñeel ñu baal ñu fàttali tur bi.
Président bureau 4, école Mame Cheikh Anta, bureau témoin.
Am na solo.
Kon Cheikh Moustapha.
Waaw.
Baax na, kon sant ak ngërëm dara ñeel kilifa bi. Aca Cheikh Moustapha Karim. Kon ñu ñuy doog a dab ci 88.5 Baol Média FM. Léegi ñangoog.
Waaw kay.
Moom ñoo yor hélico bi.
Waaw kay. Bëgg naa nga demal ma en face mairie.
En face mairie.
En face mairie ak en face gendarmerie. Ndax waaw, muy école Mamor Diarra ak waaw.
Dugal la fa rek incha allah.
Mu ngoog ak.
Waaw, léegi su ma génnee fii, man la fay dugal léegi incha allah.
Baax na incha allah, bu ko defee rek xam na ci kanam tuuti it dina am ay résultats yu jóge ci dëkk bi. Bu ko defee rek yiñ ci jot a jot ci bitim réew, incha allahu rabbi, xam naa ko ci mel ni soxna Warxa ànd ko ak ñenn ci biir kër gi. Danañ commencé rotal yooyu en attendant ci kanam nag tuuti nag la ñu wax ci kanam incha allah
jërëjëf Cheikh Moustapha Karim.
Baax na, kon bu ko defee rek yéen ñi ñu dab ci seen rajo Baol Média FM 88.5, ñi ngi ci liggéey bu am solo di ko ànd ak yéen auditrices auditeurs yu Baol Média FM. Bu ko defee rek lépp lu tukkee ci élection yi incha allahu rabbi rek da ngeen ci jot ni ngeen ko bëggee te da ngeen ko ni amee incha allahu rabbi. Nii rek la ñuy def ak yéen ba ci kanam tuuti. Waaw koy mbokk yi, bu ko defee rek damay daal di jëli Baye Cheikh Gueye Ridial, moom it mi ngi woon foofee ci hôpitalu Ndiaye. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu di la jaar.
Maa ngi lay fay la ñaanal jàmm.
Jërëjëf Baye Cheikh.
Sëñ Moustapha.
Waaw, fi mu toll nii yaa ngi ci ban barab nga toll?
Waaw, maa ngi ma fële marché Janatu Mahwa. Foofu laa nekk.
Jamono yi lan mooy nan la vote ba demee foofa?
Waaw, li ma fekk day 25 bureau de vote ñooy li fi nekk.
Kooku mag na.
Yàlla dogal na itam bi ma defee samay gëstu, mel na ne nit ñi doon na ñëw ci suba gi, waaye ngoon gi moom dañoo dikkandoo benn yoon. Te itam bi ñu ñëwee, ñu ngi wote normal, te it vote bi yéexut. Loolu mooy li nga xam ne moo fi am. Beneen bi muy am na ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe yooyu nag dafa mel ne fépp la am. Muy ñàkk gi ñi ñàkkoon inscrit wu. Nga xamante ne boo dikkee doon na ne da nga mën a wate. Loola déggoon naa ko ci rajo bi léegi ngeen jàllale ko, nga xam ne nit ki day egsi. Ndax bële passé amoon na, waaye ay dañ koo négocié woon. Tey loolu it mënut nekk bis bu set. Maanaam fii daal seen cat mooy nu ñuy watee ak lu waral ay wate ak lu tax ñuy watee dañ ko dut xam. Ñoom daal riirandoo moo ci ëpp. Ndax xam nga ne dikk ba fii ñu ne la mënoo wote, te fekk la tee nga mën a wate yaay li ko def. Looloo tam citoyen bi war na di ko moytu saa su ne. Beneen bi muy wax dëgg Yàlla, fii tam am na loo fi xaw a jaaxal daal, muy nit ñi maanaam dal gi ñu def, dal goo xamante ne daal takk der yi ñu ngi nii dañoo toog. Dañoo toog ndax nit ñi amuñu cëfër cëfër teew, nit ñi bari nañ lool wax dëgg Yàlla. Tey li ma dajeel bi may ñëw, ñu ñëw bari na lool.
Ñi ma dajee li may ñëw ñuy dem bari na lool. Te teewul nit ñi dañoo dal. Ñu ngi wote normal. Wax dëgg Yàlla nit ñi bari na lool. Wax dëgg Yàlla car macha allah. Ñëw na ñëw boo xamante ne daal ci suba moom fooge wuñ ko woon noonu. Gisaguma leen nit loo xamante ne naqar na fi nit lu dul loolu ma la wax. Nit ki war a wote daal te fekk moom bi mu waree wote daal inscrire wutoon. Ndax yooyu da ci am te yooyu tam information yi moo leeral bi moo des. Xam nga fii seen problème mooy seen politique moo des. Ndax leeral nit ki ni mu war a mën a def ba wote. Leeral ko bu binduwut, bu bindoo bu amee carte d'identité daa war a dem am fu mu inscrire waat doog a mën a wote. Loolu mu xam ko doog a ñëw dafa baax. Waaye waaxoo sa kër sonn lool dox ba egsi ñu ne doo mën a wote ca fekk la tee ba wote yaa ko def. Loolu xam nga ne ku ko def yaa tooñ sa bopp. Waaye am na ci loolu ñàkk xam la, ñàkk xamit moo ci ëpp. Man daal li nga xamante ne daal mooy politiciens yi war nañoo soppali aw doxalin. Léegi nag maa ngi jël génn jëwrin fii, jëwrin yaa ngi fii ci bureau ban la boo ma ne wax foofu bëggoon nga jàllale ay kaddu rek ci liggéey bi ni mu doxee ci Baol Média en direct. Bismillah.
Ah, waaye nag da ngay jiital question quand même xam li.
Waaw, maanaam liggéey bi nu mu doon doxee ba ngeen xëy ak léegi rek, maanaam taux de participation bi ci ngoon gi ak ci suba gi lu ci ëpp.
Ah waaw, fii moom depuis tey ci suba ba léegi xanaa ay côté 2 heures yooyu la électeurs yi door a wàññeeku. Waaye li ñu gën a constaté daal loo xamante ne maanaam c'est déplorable mooy taux d'électeurs yoo xam ne dañuy ñëw teew te seen tour du nekk ci liste bi. Te fekk na ñoom seen bureau de vote ci seen carte d'identité dañuy indiqué bureau 16. Loolu moom yaat na ci bureau yi, waaye boo xoolee ci liste bi doo ko fekk. Loolu moom beaucoup de électeurs déploré nañ ko. Da ngay gis koo xam ne daa jóge fu sori déplacé wu ñëw ba fii, nga xool ba sont doo gis turam ci liste bi, mu demaat noonu ci neen. Loolu daal bu ñu ko mënoon di moytu, wax dëgg fa la jot naa ne moom mooy gën a jàppale ci population, ndax boo ko gisee day découragé loo électeurs yi. Beaucoup d'électeurs actuellement bu ñu jegee yooyu bëri da ngay naan, surtout mag ñi, da ngay naan ndegam ma demee mën na am sama tur du fa nekk. Loolu yëfu gone la, boo moytu dañuy toog. Waroon nañ fexe daal ba képp koo xamante ne sa tur mu ngi ci kii bi, ci bureau de vote bi, sa tur mën a nekk ci liste bi ñuy jox. Loolu moo yennu maana, waaye mënoo comprendre en aucun cas ñu ne bureau 16 la te boo ñëwee duñ fa fekk sa tur. Loolu moom vraiment bëri na tey ji, tey suba ba léegi liñ ci arrêté, buñ ko doon woñ, buñ ko limoon tey, njort naa ne boo ko doon comparé ñu woote, xam naa différence bi du bëri loolu. Loolu moom vraiment war nañ kaa sooraale beneen yoon. Loolu daal lañ amoon loo xamante ne maanaam mën bëggoon nañ ko cee barkeelu.
Yaakaar nga ne maanaam xaj na bala heure bi jot dañuy arrêté nit ñi dinañ war a wate ñëpp?
Ah waaw, njort nañ ko def ci ngoon gi de moom, ni ñu ñëwee nii moom bu dee daggut diggante fii ak 18 heures, njort nañ ne même bu desee itam du bëri. Waaye nag actuellement moom ba léegi moom ah mënoon na gën a bëri nii daal, mënoon na gën a bëri nii, waaye ba léegi ñu ngi espérer diggante bi ak 18 heures moom maximum d'électeurs dinañ passé incha allah bu soobee suñu borom.
Baye Cheikh.
Jërëjëf, macha allah.
Baye Cheikh.
Moustapha.
Waaw Baye Cheikh.
Waaw, dafa mel ne boo amul beneen question moom maa ngi koy yéwénal mu dem.
Xanaa jafe-jafe yi nga xamante ni si wax na ko fii ñu nemmee ko fi, ndax kilifa yi jot nañ ci wala jotuñ ci?
Mu ne ndax jafe-jafe yi ngeen jot a wax noonu, ndax kilifa yi jot nañ ci wala jotaguñ?
Ah loolu moom ba léegi moom amaguma ci certitude ne ko kilifa yi jot nañ ci, waaye njort naa ne encore ñi ñibbi yëpp ñi ci gën a bëri dañuy lamante wu. Le fait ñuy lamante wu, njort naa ne kun fa moom du ci nekk. Loolu moom yaakaar naa ko bu baax a baax, waaye mënaguma waat nag am nañ ci information, waaye képp ku fi ñëw ñi ci gën a bëri da ngay gis ñuy xult di ñibbi. Ñeneen sax dañuy yaakaar ne ñi nga xam ne ñu ñoo fi toog, nous sommes les responsables, te fekk na dañ ñoo jox ab liste. Day koo xam day ñëw xuloo, da ngay bureau bi nekkoo suñu ginnaaw tey ci suba xuloo ba tàng na lool, te lu mel noonu rek moo ko waral. Te am na ñoo xam amuñu compréhension boobu, ñëpp yemuñu. Waaw, loolu daal moom vraiment mën nañ ci wax.
Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Waaw kay, loolu am na solo ndax it bokk na ci li nga xamante ni si moom la ñu bari di joytu, mu doon loo xamante ni si ñoom it wax dëgg Yàlla waroon nañ ci mën a fexe ba kilifa yi ku ci mel ni sous préfet ou préfet mën cee jot xool naka la ñuy saafara, ndax loolu moo dal waa Bokhatal Moubarak. Bu ko defee rek xam naa dañuy daal di.
Am na benn jëwriñ a ngi.
Moom ci fan la nekkee?
Moom dane am na ci lu mat 20 wala ko, waaye du ko mën a jaarale ndax ci administration la bokk.
Waaw, loolu leer na.
Waaye am na ci lu mat 20 ci ñooñu nga xam ne ñoo war a wate ci wote wuñ.
Man kay li ma koy laaj rek mooy bu fekkee mën nga ma ko jox ma laaj ko, ndax ginnaaw moom ci kilifa yi la te ci administration la, ndax jotal na ko ñi nga xamante ni si ñooy kilifa yi dëkk bi ñi ko war a saytu.
Jëwriñ, liñ bëggoon a xam loolu, ndax kilifa yi jot na danañ jot ci loolu wala duñ ci jot? Maanaam comme jafe-jafe yi nga xam ne électeurs yi am nañ ko lu mel noonu, ndax kilifa yi di ngeen leen ko mën a jotale wala jot nañ ci wala jotuñ ci? Maanaam comme ñi bëgg a ñëw bëgg a wote ñu ne doo fi wote.
Ak bëgg a wote ñu ne doo mënoo wote, sa tur ngi fi waaye mënoo wote. Waaw, waaw, doo ko gis. Waaw, loolu lañ bëggoon a xam ndax loolu kilifa yi jot nañ ci wala jotuñ ci. Waaw, maanaam ñoom xam nga nee na du ñoom ñi ngi fii demaguñ seen daal, moo tax loolu jot guñ ko.
Waaw.
Te duñ ko mën a gun daal, waaye après buñ jógee fii te nee na lii nit ñi xultu di dem rek, loolu mën naa leeral lu bëri.
Waaw kay, loolu am na solo Baye Cheikh, di la jaajëfal bu baax a baax, am na solo.
Waaw, kon Cheikh Moustapha, ni ma ko waxee woon rek, nit ñi am nañu ak dal ba sécurité bi wax dëgg Yàlla itam la ma fekkoon fële moom laa fekk. Ñi nga xam ne daal ñooy sécurité bi ubbi nañ seeni kanam, leeral na nit ñi, ñu ngi giide nit ñi, dem nañ ba fi mu ne sax maanaam fii daanaka ko ñoom amatuñ fi liggéey bu am solo, ndax nit ñi dañoo dal di wate ci dal ànd ak yar ak teggin, macha allah. Loolu moom moo am fi nga xam ne mooy marché Jannatu. Mu doon bàyyi Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu ñoo ko bokk bokk rajo Baol Média Mbàkke Bawol lu waay def boppam.
Waaw kay Baye Cheikh, loolu am na solo macha allah ci kaddu yi comme noonu nga xamante ni si rek noonu nga ko waxee, am na solo. Waaye it ñi nga xamante si ñoom ñoo fa teewal ñii di kilifa yi, wax dëgg Yàlla bu jafe-jafe amee war nañ koo mën a àggale ci kilifa yi, ñu xool ban saafara la lañ ko war a mën a saafara. Waaye rek jafe-jafe am ñu doon kilifa ya fa teewal kilifa yi ba pare di seetaan noonu bàyyi daan ne bu ñu paree dañ koy jàllale kilifa yi, kon day fekk bay weey mbuus. Kon nag loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax it tegewuñ leen fa leen lu dul bu jafe-jafe amee ñu jéem a fexe nuñ ko jàllalee ci ñi nga xamante ni si rek ñooy kilifa yi. Bu ko defee xam naa ci kanam tuuti rek danañ taaxeerlu ki nga xam ne Moustapha Gningue, dama koy daal di jël. Cheikh Mouhamadul Moustapha, maa ngi lay nuyu di la jaar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ziar Cheikh Moustapha Thiam.
Jaajëf.
Di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ko fekk caw. Def naa fii ci sànq ni ci nga xam ne moo di école bi. Xam naa ne ni la ko waxee woon. Incha allah noonu la ko àndee ak yéen. Yaakaar naa fii fi ñëw nag fekk nañ ci 10 bureau de vote. Waaye comme yi ñu romb ci rek, moom la ñu fekkaat fii. Xëy na nag nit ñi dañuy woote ci ci may teew. Wala tamit ñu nekk ci mbir mi. Mais daal ni ñu doon nemmi ko ci yenn élection yi, maanaam dama xamul nag lu ko waral. Sécurité bi xawoon na am moo waral loolu am déet. Maa ngi bu ko defee dama koy jébal kàddu gi Cheikh Moustapha, moom it muy ci ab leer xëy na li mu ci mën a faram-fàccee du fekk comme man. Sax yaa ngi en direct ci Baol Média FM 90.5.
Aywa.
Salaamaaleykum. Waaw, daanaka comme li ñuy gis fii nii moom wuute nag li amoon ci élection yi passé. Yi passé heure yi moom fekk nit ñi ñu ngi rang ci bureau yi tout ça, mais cette fois-ci depuis ce matin bon amul fii li am fii li daan am quoi, rang yooyu noonu amatul. Bon, comprendre naa lu tax loolu. Néanmoins soo jëlee bureau bi, bon, on a présentement 243 donc à peu près tout. Tane na nag, tane na, mais le constat mooy que affluence des na quoi.
Cheikh Moustapha, bu demaloo question boo ko laaj.
Waaw, déedéet, moom kay fi mu toll nii yaakaar naa benn question bi moom la ñu wëral fépp foo ci dem fu nekk sax presque benn bi la, muy jafe-jafe yi ñi nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñi nga xamante ne si mooy ci centre de vote yi, waaye mu mel ni amul jafe-jafe.
Acca xam naa man ma laaj kon ndax dund ñi nga xam ne ñoom
Ah non non non, wax dëgg Yàlla moom ça c'est pas très normalement moom benn problème ci côté matériel bi ci aussi nit ñi tamit côté jaar na ci yoon, wax dëgg Yàlla benn problème, benn incident aussi.
Kon Cheikh Moustapha ñoo ko déggandoo.
Waaw kay.
Parce que kilifa gi cant ak ngërëm da lay ñor.
Jërëjëf, jërëjëf, yéen it ñu ngi leen di jaajëfal ndax ci suba ba léegi.
Hélico bi fan laa war a jëm
Ci suba ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi, di leen jaajëfal bu baax Cheikh Moustapha.
Ma ne hélico bi fan laa war a jëmaat fi mu
Waaw, hélico bi de fi mu nekk nii bu fekkee ne matal nga école boobu, dama xamul bi nekk gendarmerie la xamul bi nekk.
bi nekk gendarmerie laa ñëw bi nag
Waaw kay, kon bu nekk mairie képp moo la fi dese.
bi nekk ci mairie bi.
Waaw, xam naa boo jubalee tuuti tourné rek yem ci mairie bi jàkkaarloog moom.
Non, damay dëpp rek comme sax
Boo laajtee école 1.
90.5 Baol Média. Yow ku baax ku la tere Moustapha Bassirou moom xam nga moom xam nga ko dara.
Waaw kay.
Parce que foo ko takk romb na ko. Incha allah maa ngi tourné léegi ci biir école bi, naa dugg ci école bi léegi nga mën maa kii daan naa fubale
Waaw, waaw kay. Waaw.
Baax na, baax na, incha allahu rabbi, jaajëf. Cant ngërëm da koy ñeel Cheikh Moustapha Bassirou, ñi ngi ànd ak sëñ Fallou, di jaajëfal it sëriñ Mame Gor Mbaye moom it foofee ca Boqatul Mubarak, ak ki nga xamante ni Yaay Fall ci suba ñi ngi ko doon dégg, Mohamed Niang moom it booba léegi mi ngi tour terrain, sëriñ Ousmane Sourang ak ki nga xamante ni si rek moom mooy Mohamed ak ki nga xamante ni si waaw mooy Seydina Ousmane Ba, Cheikh Gueye Ridial, ñoom ñëpp nekk ci terrain bi saa su nekk ak yeneen correspondant yoo xamante ni si ñi ngi envoyé ci suuf. Bu ko defee rek ci kanam tuuti rek xam naa Cheikh Moustapha Ñing moomu buñ ko jëlaatee rek ci école bii di école 1 jàkkaarloog mairie bu Mbacké. Bu ko defee rek dañuy daal di dellusiwaat rek ñëw ci yenn yi nga xamante ni si jot nañ koo xam ci quelques résultats ci àdduna bi wërngal këpp. Bu ko defee rek dellusiwaat ci Sénégal, wàccaat ci terrain bi ngir demaat ci centre de vote yi ngir rek xam exactement li ciy tukkee, ndax arrêté nañ, ndax normalement 18 heures la ñu war arrêté. Bu fekkee am na tuuti prolongement, ñu xaar li nga xamante ni si moom mooy les derniers résultats. Bu génnee rek ñu jëm leen ko jàllale incha allah. Xam naa ci kanam tuuti rek dañuy daal di jël Cheikh Moustapha Gningue incha allahu rabbi.